5 waxtu yoo xam ne ni seeni avocat teewewuñu ko. Grève bu avocat marocain nag, nee nañ moo bloqué procédure bi. Daanaka démb finalement la grève ba jeex, bu ñu sukkandikoo ci responsable fédération bu football bi. Déglu nañ leen si diiru ko 5 waxtu te seeni avocat fekkew ko. Simon Pierre Faye.
Xamuñu ndax justice su Maroc noonu lay doxe ou pas, mais en tout cas la norme dans le monde, c'est que au moins nit buñ ko téyee mu sañ woo sax avocat am, rawatina nag buñ ko waree déglu ci ab enquête wala sax buñ ko waree déglu tribunal, parce que comparution la woon. Comme nag dañoo xaw a, disons le sakkan ay 18 nit, c'est vrai que peut-être que jaroon na xëy na yëf yi guddee noonu. En plus barrière langue bi, parce que seen avocat maître Kabou yàgg na wax ne ñoom wolof la ñuy làkk, ba pare ñu bëgg leen imposer ñuy communiquer avec seen famille en français. Bu interrogatoire amee, arabe lañ leen di làkk ak français, ci ñoo xam ne wolof la ñuy làkk. Donc barrière langue boobee, boo ko jëlul en compte ci yenn procédures yi, dafay indi problème, surtout que bii yoon avocat bi sax fekkeewul. Donc lañ leen laaj exactement, lan la ñu tontu, est-ce que tontu nañu, xamuñu lan la leen lañ leen chargé, parce que boo demee tribunal am na koo xam ne day taxaw à charge, c'est le parquet. Lañ leen di tuumal exactement ak lan mooy firndeel tuuma yooyu, wala simple allégation la, est-ce que am na fu ñu ko teg, est-ce que am nañu ay preuves, est-ce que am est-ce que donc loolu yëpp mu nekk kumpa, rawatina ci avocat bi, mais rawatina également ci ñun ñi nga xam ne ñun ñu ngi topp seen dossier, wala boog ñun seeni ay waajur ñu ngi jaaxle ci situation bi. Donc côté boobu, je pense que waratul yem rek ci maître Kabou. Maître Kabou def na li mu mën, góorgóorlu na ci ba fii te jàpp na ba fii mi ngi def ként lay kattanam, mais je pense que fédération war na mën a informer, parce que kii wax defe naa fédération moom moo ko mandaté, muy Bakary Cissé bu Ziguinchor, mais également ñun suñu diplomatie, non seulement suñu diplomatie, mais suñu état ci boppam. Lan lay mën a gindee Sénégalais yi, lan mooy taxawaay bi exactement pour ñu mën a vraiment taxawu suñu doom yi nekk foofu Maroc, nan la ñu def pour mën leen a génne fa ñu nekk? Parce que boo demee ba le 19, le 18 janvier lañ leen jàppoon, nga war a dem ba le 19 février, muy weerub Yàlla ak teg benn fan. Donc ça veut dire que mbir mi mi ngi commencé yàgg, alors que final ba jeex na bu yàgg.
Jeex na bu yàgg.
Final ba jeex na, Sénégal indi na ndamam fii, waa Maroc peut-être ñu ngi continuer xëy na di ko nakarlu, mais match de football bi nañ ko wax 90 minutes la woon, jeex na.
Fair play.
Fair play.
Yàlla baax.
Nañ ko yemale foofu, nañ ko teg ci cadre football rek, après li ci des mën nañ ko waxtaanee. Mais nañu bàyyi sunu doom yi.
Sunu doom yi.
Nañu bàyyi sunu
Ay ca jamono ji nga xam ne coow li bari na lool ci réew mi, dossier bu nekk beneen ñëw tegu ci kawam. Bu ñu fàtte dossier wu ña nga xam ne ñoom la ñu dàqe woon seenub liggéey, ñu ngi ci ay jafe-jafe ci nguur gi. En tout cas lañ leen dàqee seenub liggéey, ñu nekk ay gor doon fajal seen bopp. Tey jii ñu xaw yi seen ak sutura, def leen ay ñaankat, ñu si bëri seen i kër tas na, mu di dund wereyaan gu nga xam ne ñu ngi koy dund démb. Rassemblement des travailleurs du Sénégal yi nga xam ne dañu leen dàq amal janox taskatu xibaar yi, di sàkku ci autorités yi ñu bàyyi xel bu baax décision yi nga xam ne daanaka jël nañu ko si anam nga ñu dàqee yenn liggéeykat yi. Alioune Badara Dieng, Pauline Thiam ñoo ñu fa teewaloon.
Benn at gannaaw signature pacte de stabilité sociale diggante centrale syndicale yi ak autorité publique yi, rassemblement bi ëmb liggéeykat yu Sénégal mu ngi ñaawlu ñàkk sàmmante jëm ci ay décision yu tukkee ci ay tribunaux de travail te mu ñel ay liggéeykat yu ñu dàq ci anam bu dëppoowul ak yoon.
Ñu ngi gis ni bépp entreprise bu dàqe mi ngi remplacer. Ñun ban Sénégal la ñu nekk? Te loolu day dakk par force. Mais nag kuy woote jub, jubal, jubbanti, day fekk yow sa wàllu bopp nga jub. Rassemblement des travailleurs du Sénégal saisir na justice. Am na ay décisions yi nga xamante ni dafa jot daanu ci première instance.
Bu ñu sukkandikoo ci kuréel bi, lu toll ci 36 833 boroomi kër, góor comme jigéen, ñu ngi jànkonteel tey jafe-jafe gu métti. Loolee waral ay junni junni ci ay njaboot ñu ngi dund dunduk werexaan.
30 833 salariés yooyu ñu dàq, ay Sénégalais lañu. Ñoom du ñu doon weddi chiffres yi. Am na ay directeurs sax yu waxoon dañuy porter plainte que chiffres yi leen waxal amul. Mais boobu ba léegi ñu ngi leen di lancer défi, ñu wax leen ni kat ñun chiffres yi ñuy wax dafa wóor, te ñun au-delà de ça xam nañ ñu ñaata nit lu ñu remplacer.
Gannaaw ba ñu gisee ne lii wàllum injustice la, waral rassemblement bi ëmb liggéeykat yu Sénégal dellu di xamle ne niki fan ñu dëgmal daanañu amal ab plan d'action fépp ci biir Sénégal ngir daal di mën a sàkku ci kilifa yi ñu daal di mën a fexe ba sàmmante àq ak yelleefu liggéeykat yi.
Plus de 30 000 ci ay liggéeykat yi ñu dàq tey jii, ñu nekk ci situation bu doy waar, Thierno.
Waaw, mooy sécurité contrat yi rek.
Lay remettre en cause parce que xam nga problème moom dama ko xam bu baax parce que mos naa ko dund.
Ñam nga ko.
Ñam naa ko, voilà. Ba tey état baa ngi ma yore sama xaalis. Li may toog fii yëpp, ñu ngi ma yore sama xaalis ba tey. Fekk ñu rek dàq ñu te balaa ñuy jël fekk na ñun ñu amoon suñu salaire. Donc ci nguuru Macky Sall la. Léegi malheureusement loolu pratique bu bon la Sénégal. Nguur gu ñëw rek, ñi nga fekk ñiy liggéey da nga leen di, man sax ñoom ñoo ma àndiwaale woon, mais ñi nga fekk ñiy liggéey da nga leen di dàq, après jël say nit teg. Léegi nañuy wax ñoom ñaata la ñu recruter léegi rek. Lii xam nga 30 000 nga dàq ko ci ay pères de famille ci réew du caaxaan.
Ñeneen ñi ngi dàq mais ñu ngi recruter.
Léegi nañu non, nañu wax ñaata la ñu recruter rek. Parce que loolu dafa war a am. Loolu bu fekkente ne jub jubal jubbanti ngeen wax, tegle bu jubee ci ndapp jëkk yi la. Génn leen yéen secteur par secteur, service par service, ñaata ngeen recruter nga xool. Mambé di nga dar sa gémmiñ kon bu boobaa bu ñu ko defee fii. Loolu exercice boobu ñëwuñu ko def et pourtant dañ ko war a def. Parce que te gis nga la moo ci métti yii nii, di nga ci gis profil yi ñoo xam ne nii ay niveau yu mag a mag a mag lañ yor. Ñun bi ñu dalee boog dund nañ ko. Koo xam ne keroog bi ñu tasee suñu agence yi nii ci ëllëg sa la am liggéey, mais ngoram mayu ko moom nee na muy jël liggéey. Ñun ñoo ko ne saa di nga dem liggéey force. Ça veut dire que am na ci profil ci agence yi ay profil bu baax sax ñoo xam ne dañu leen di loraale, yàq leen ay années de carrière. Mambay vraiment lii musiba la quoi, xam nga. Et puis nga lii am na benn problème bu ci tegu, xaalis amu fi. Xam nga man barke démb woo nañ ma ñuy liggéey ci agence yi léegi daanaka ñoom balaa ñoo fayee ko kenn xamul kañ la de. Fi may wax yow ni problème la ci agence yi, ñu ngi leen yoreel ay salaires yu bëree bëri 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 ba le 10 bokk bu dee barke démb mooy le 10 woo nañ ma, xam nga, di joytu loolu noonu.
Jàmbat.
Ñi nekk ci agence d'exécution yi, xam nga état mën na def politique de rationalisation, on ne va pas être démagogue. Am na agence yoo xam ne li fay xew nii, c'est vrai, amoon na ay yenn recrutement yi quoi, mun nga def politique de rationalisation, mais nit boo ko xasee ba jël, c'est un acquis. Mu nga xool noo ko déployer parce que état mën na ko yóbbu feneen au lieu nga jël sa militant. Kooku xas na ba am liggéey, mais yóbbu ko feneen parce que Mambay ma jeexal ne xam nga luy drame bi. Nit souvent balaa muy am liggéey, xam nga souvent mën na bañ a takk jabar, mais bu xasee ba am liggéey da koy may courage mu dem takki jabar, yor ay doom ñi jàngi école yooyu yëpp. Xam nga boo xëyee dàq leen, vraiment drame la quoi. Li daal wax leen ci quoi moom moo gën. Parce que 30 000 pères de famille nga dàq.
Très bien, Thielou Mag. Jaajëf Thielou Mag, ba suba incha
Waaw, ba suba incha Allah, sëñ Mambay.
Li ngay wax ni Ansoumana Dione nee na nañ ko ci boole parce que moom mi ngi woon amoon na contrat action sociale, mais contrat bi renouvelé wuñ ko.
Ba léegi.
Waaw, te moom il se considère toujours conseiller.
Conseiller, très bien. Ansoumana Dione, njiital ASAM. Simon.
12 heures bu soobee.
12 heures, la grande édition.
Incha Allah.
Ah, très bien.
Jërëjëf.
Ayca, gendarmerie nationale jot na présenté démb bilan opération sécuritaire yu atum 2025 bi mu def. Nee nañu lu toll ci 7532 ci ay accident la ñu wàññ, 12 000 victimes ñoom ñoo ca nekk wala lu ko ëpp, 800 ñu nga xam ne ñoo sa ñàkk seen ak bakkan. Jëm ci xeexu ko màngaan gi nag, 2700 ci ñu nga xam ne dañ doon bëgg jël gaal gi teg nañu leen loxo. Alassane Balde, Babacar Sow.
Ak 50 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan, lu ëpp 10,002 ci ay doomu aadama yu loru ci lim bu toll ci 7132 ci ay l'accident. Loolee lañ nemmeeku ci tali yi. Chiffre yu ni mel ñu ngi ko daal di rek siiwal nii tey bawoo ci waa gendarmerie ci intervention yi nga xamante ni jot nañ ko def ci atum 2025 bile. Dañu jàpp nag dafa mel ni am na yokkute ci téeméer boo jël 44 ci wàllu insécurité routière boo ko méngale ak at yi ñu génn. Di firndeel it liggéey bi nga xamante ni mu ngi leen di xaarandi gannaaw dayooy jafeñ-jafeñ ci mbedd yi.
Du réseau routier montre que l'autoroute A1 et l'autoroute nationale numéro 1 concentrent près de 37% du total des accidents.
Lu jëm ci xeex mbëkk mi it def nañ ci ay jéego, am ci ay résultats yu am solo.
Les opérations de la gendarmerie ont conduit à l'arrestation de 72 convoyeurs et la saisie de 23 pirogues.
Noone it desuñ ca gannaaw lu jëm ci xeex wàllu trafic de drogue, trafic bois, càccum jur gi ak banditisme yi nga xamante ñu ngi koy nemmeeku ci dëkk dëkkaan yi.
De saisir 5238 kilogrammes de chanvre indien. La gendarmerie nationale a également intercepté des drogues de synthèse de 730 kilogrammes de cocaïne.
Gannaaw bu mu rafetlu liggéey bi nga xamante ni waa gendarmerie def nañ ko, seen njiit général Martin Faye nekk haut commandant de la gendarmerie it daal nay talal loxo askan bi ñu gën a lëkkatloog gendarme yi ngir ñu mën a yokk seen i jéego.
Ci liggéey bi la ñu bokk, am na lu leen war mooy informer, partager les informations avec la gendarmerie.
Insécurité bi dafa yokku boo ko méngale at ñuy weesu, rawatina lu jëm ci wàllu cybercriminalité. Tax kilifay gendarmerie ne duñ ci yokk yokki benn yoon te dañ yokk jéego yi ngir méngaleeg doxalinu gendarmerie ak jamono ndax day dox saa su ne.
Jaajëf, yegg nañu ci cëppaandaw gi. Jaajëfal leen bu baax ci teelu bi. Programme bi dafay wéy ci Sen TV, di ngeen am suba teel boo leen ci pare 11h ngeen am seen émission Yor Yor. Zik FM 89 ngeen am la grande émission Tës ak la bonne équipe. Pàcc bu mujj bi soxal matinal bi, li yéene kay xëy fësal lay doon ak Mantulaay Cubbundooy. Juma mubarak, kenn dal ak jàmm.
Dikkati naa mbaadu njaw day desu xambin ca coow la ca Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Las yéene kaay naan man en tout cas recteur ba dàq na ba jëmi jamono amical yi nga xam ne ñoo riigu woon ca université ba. Tension, yéene kaay baa nga naan man crise am na ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Njabootuk Abdoulaye Ba gannaaw génnub autopsie bi ña nga naan na justice def liggéeyam, li ay dëgg. Le Quotidien naan man laa bi siina rek crise universitaire bi maar de Italie. Yéene kaay baa nga naan man coowu di ñoom mooral ma nga yéeg ba maar de Italie. Ma nga naan man conseil bi UCAD dàq na ba jëmmi jamono amical yu étudiant ya. Amical yenn ca toneet ne étudiant yi dara yokku cere dolli ñeex, toog leen ci seeni kër xaar lépp loo xam ne jël nañ ko ni ki dogal. Suñ leen ko waxee ngeen daal di koy jëfee, li ay dëgg. Étudiant yi nga xam ne ñoo nekk ca Ndar, étudiant yi nga xam ne ñoo nekk ca Bambey ak étudiant yi nga xam ne ñoo nekk ca Ziguinchor, mani la booloo nañu defub sayub sexaw ba maar de Italie lek solidarité fasu nag ñaabar ñaabari jàppale seen ñoñ ñi nekk fii ci Ndakaaru. APR nag sàkku nu mu gën a gaawe maître Bamba Cissé tekki ndombal tànkam. L'Observateur naan man tension, ah coow la ca université bi nekk fii ci Ndakaaru. Kwartuwul di nga àtte la ñu waxoon, waaye fi mu ne tey leen koy gën a dàbbali rek. Tension, wax leen ci coow li balaa muy jéggi dayoo. Ñaari entretien am na, waaye ñaari alerte yoo xam ne mar day taal it ñi ngi koy def ba tey. Mamadou Demba Ndour, ancien secrétaire général bu SAMES, nekk président woon bu bépp instance ca UCAD, waaye tam David Célestin Faye, secrétaire.